Soxlawuñu 15 salaire sax, soxlawuñ ko ci li ñuy def nii. La ñu bëgg mooy réew mi baax ba faw, ba suñuy doom dund ci Sénégal gu gën gii ñuy dund ñun. Loolu rek a ñu tax a jóg ci politique, waaye utuñu ci leneen, du tur, du ndomb tànk, du alal. Kon bu ñu jógee foofu, ay nit ñu bari bàyyi seen yitte ànd ak ñun, mais loolu du guléet ci Sénégal. Daan nañ fi woo acteur politique, ci Ablaye Wade ba ci Idrissa Seck ba ci moom mi nekk président de la République. Nit ñi génnee fu ne gunge ko ba tribunal, gungewaat ko mu ñibbi. Lu fi jara xuloo ak xeex ak dóor ay grenades? Ngeen gis provocation yi am tey bi ñuy ñibbi, ba bi ñuy egg ci Soumbédioune, ñu ne ñu faw rek ñu jaar ci suufu tunnel Soumbédioune bi. Ñu ne leen duñ fa jaar, duñu fa jaar, parce que ndëgg sërëxal bi ñu fa tegoon, am ay nervi yoo xam ne nervi yu APR la, ñépp xam nañ leen, ñor ay ngànnaay yi ngànnaayu alkaati yor, yor ay grenade lacrymogène, yor ay fital ak lépp, taxaw foofu di sànni seeni grenade. Ñu ne ma man forcé ma jaar foofu. Ñu ne leen duñ fa jaar, ci kaw la ñuy jaar. Xanaa kay kuy dem ñibbi këram mun nga ko bàyyi mu seet fu dal xelam mu jaar foofu. Ñu ne forcé ñu jaar foofu. Ci la ñu bloqué suñu convoi, bloqué ko, bloqué ko ba mu yàgg. Bi ñu ñëwee ñoom ñëpp, GIGN, BIP, policier, gendarme, ñëpp ñëw taxaw ne ñoom ñoo garantir suñu sécurité. La mu leen njëkk a wax mooy dem leen ngeen jàppi ñii nga xam ne ay nervi lañu. Loolu mooy seen liggéey. Lu ko may nag, bàyyi leen ñu jaar fi ñu war a jaar. Ñu ne dee rek foo ñu jaar ci canal bi. Te gis ngeen ni bi ñu demee ba ma bañ fitna, ñi ma ànd ak ñépp ne du demee noonu, may leen nañu jaar ci suufu canal bi, lu fa am ñooma. Waaye bi ñu duggee ci canal, balaa ñuy génn, gis ngeen canal bi fees dell ak grenade lacrymogène. Ku fa amoon asthme mënoon nga fa faatu. Kon piège bu ñu tegoon la ba pare pour bëgg ñoo lor ak bëgg a lor ñi ñu ànd ak. Est-ce que tey ay alkaati loolu seen rôle la? Noonu noonu ñu naxante ba génn ci canal bi. Xanaa kay léegi war nga ñoo mën a bàyyi ñu dem. Ñu bloqué suñu convoi, ne faw ma génn sama oto, man dugg seen oto ñoom. May leen du ma ko def nag, du ma ko def, parce que bi may jógee sama kër, sama oto laa dugg, ànd ak sama sécurité, sama chauffeur dawal ma ñëw ba fi tribunal. Kon war naa mën a dellu ci sama oto bi ba egg sama kër. Ñu ne loolu du am, xëccoog ñun, xiiroog ŋaayoo, ba àdduna yépp gis loo xam ne ñépp xam nañ ni violation weesuwul loolu. Mooy alkaati yu yor ay xeer ñëw toj sama vitre oto, ne faw ñu génne ma forcé ci oto bi, dugal ma ñoom seeni véhicule blindé. Loolu lan moo ko mën a justifier? Lan moo mën a justifier avocat bu mel ni Clédor Ciré Ly, nga xam ne mag la, di ñi gën a nekk kàngam ci li muy liggéey moom, nga xëcc ko forcé dugal ko ci sa fourgon? Lan moo mën a justifier maître Kawsu Bodian, nga xam ne ci ñi gën a am expérience ci barreau bi la, am lu ëpp 40 ans en tant qu'avocat, ay atam weesu 80 at, nga toj vitre oto bi mu nekk, forcé ko ne ko tey di nga génn? Lan moo ko mën a justifier? Lii mooy xar kanamu Macky Sall. Waaye li gën a garaaw, ma koy wax Sénégalais yi, Macky Sall dafa am ay milice. Xam nañ leen, xàmme nañ leen, xam nañ fu ñu leen entraîné, xam nañ li ñu leen jox, yor nañu seeni photo. Milice yooyu, njombe yu am ñaare ci manifestation yi ñoom la. Ñoom la ñuy yóbbu Casamance, te Doudou Ka moo leen di yóbbu, ñu yor ay fetal di tirer ci kaw xale yi. Milice yooyu duñ leen continuer seetaan ci lii. Keroog kenn ci société civile bi muy Alioune Tine dafa wax ba tudd guerre civile, ñépp tëbandoo di wax. Magum waxoon naa ko moo gën waxum magum xamoon naa ko, parce que kenn du nangu nag toog di seetaan ay nit yor ay ngànnaay di la tirer mel ni ku yor ay lapin. Lii Macky Sall di def, ñépp mun nañ ko def. Nañu téye loxoom, wax ak moom balaa muy ëpp, parce que réew mi ñoo ko bokk. Dégg naa leen ñoom waa APR ñu naan dañuy jubilé. Ñoom xam nañ ni su doon ñun ak ñoom rek ci réew mi, ndax làqatu ci gannaaw ay takk der.
Say milice làqatu ci gannaaw takk der yi, ñu leen di gis te kenn ñemewu leen jàpp, parce que instruction bu ñu jot la ñoom ne leen bu leen teg loxo ci ñooña. Loolu du njàmbarte. Njàmbarte dëgg mooy bis bu ngeen amee fit ba ne yéen yéenay jóg jàkkaarloog patriotes yi nekk ci Sénégal. Yàlla bu ñu mus a egg ci loolu, ndax bi ñu eggee ci mois de mars, bëri na ci yéen ñii waa APR yi yu doon wër suñuy kër naan dimbale leen ñu, dañoo bëgg a transhumer. Ba ci Mame Mbaye Niang moomu yor làmmiñam di wax, fu ne wër na fa dem gisi samay nit ne leen wax leen ak Ousmane Sonko, man damay transhumer. Kon fit amu leen ko, te réew mi ñoo ko bokk te jeexagul. Nañu téye loxo Macky Sall, ndax fi mu jëmee réew mi baaxul. Fi mu jëmale réew mi baaxul, te baaxul ci moom d'abord, parce que Cour pénale internationale lay mujj na continuer rek di dóor, di rey ak di tëj. Ba tax nag lii am tey garaaw na gravité boo xam ne suñuy avocat, bu soobee Yàlla, ci fan yi dina am loo xam ne dinañ ko jébbal justice, donte amuñu ci yaakaar, ndax li ñuy parax paraxee naan dañoo bëgg a àtte Ousmane Sonko. Man déposé naa lu mat juróom-ñeenti plainte yoo xam ne 2017 ba léegi justice traité wu ci benn. Juróom-ñeenti plainte, te tey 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 bu kenn déposé woon plainte tey, suba ñu ne ñu ngay woo Ousmane Sonko. Loolu ban justice la? Waaye comme lii ñu def nii dafa di loo xam ne dara mënu koo far, yàgg-yàgg dinañ ko layoo. Moo tax samay avocat woo ma ne ma lii mënuñoo bàyyi mu jàll, dañ déposer plainte. Ma jox leen ci sama ndigal. Kon Sénégalais, Sénégalaise, réew mi ñoo ko bokk. Macky Sall moom mu ko donn ko, fii la ko fekk, fii la koy ba. Bu ñu nangu Macky Sall féewale ñu, bu ñu nangu mu yàq réew mi doog a dem, bu ñu nangu mu jaxase nit ñi ci ay xeet wala ay région wala ay waaso. Waaye bu ñu nangu la ñu def ñoom ci seeni njombe tax ñu tiit ba tax ñu bëgg ñoo forcer ni dinañu def troisième mandat, wala ñu bëgg ñoo forcer ni ñoom dinañu tànn kan moo war a nekk candidat ak ku warul nekk. Sénégalais yi ñoom dong ñooy tànn bu jotee. Moo tax it ñu ngi leen di massawu, waaye ñu ngi leen di gën a soññ. Bëri na Sénégalais yu ñuy woo la ñuy bind, ñii di joxe ay ñaan ak ay dog, lu baax la, ñii di wax seen ñeewante ci ñun, lu baax la. Waaye fi ñu toll soxlawuñu yërmande. Ñaan it ñaan nañu, waaye Yàlla Yàlla bay sa tool. Li ma bëgg a wax patriote ak patriote yi, li ma bëgg a wax patriote ak sympathisants yi, li ma bëgg a wax Sénégalais yépp, nekkuñu ci jamono xonqali bët. Man mii di ndey mbill mi, mus leen ma gis ma xonqal bët. Nekkuñu ci jamono ragal, ndax man mii ji di ndey mbill mi ragaluma. Jamono takk suñu ndigg, jàkkaarloog Macky Sall, won ko ni lu ko mbir mi jaral, jaral nañu lu ko ëpp. Jamono jooju lañ toll. Man ay nit yu dogu laa soxla, ay nit yu am fit laa soxla, ay nit yoo xam ne Sénégal jaral na leen ko laa soxla, parce que suñuy doom ak suñuy sët mérité nañu loolu, waaye ndaw ñi am yaakaar mérité nañu loolu. Lii nag ngeen gis du yoon, ndax jamono ji, waxtu wi ma nekk ak yéen, moom moo waroon fekk ambassade du États-Unis ñuy feete tey seen anniversaire indépendance, invité woon ma ci ni ñu invité ñu bari ci ay kilifa. Waaye gis ngeen ni dañ ma def résidence surveillée, mooy aw ma sañ-sañu génn sama kër, aw ma sañ-sañu dawal sama oto dem, aw ma sañ-sañu dox dem. Muy loo xam ne amul lu ko gën a garaaw, ndax loolu pour mu am, juge rek moo mënoon ne maa ngi teg Ousmane Sonko ci résidence surveillée. Benn juge defu ko. Lii di leneen lu yokku ci li nga xam ne mooy taxawaayu Macky Sall ci Sénégal, waaye taxawaayu Macky Sall jëmale ko ci sama jëmm ji. Man nag Macky Sall mënuma xoqatal, mënuma tiital. Ay at a ngi nii muy essayé, te tey la waalo gën a ay. May gërëm di sant mboolem seen ñi nga xam ne naqarlu nañu lii nga xam ne xew na. Mënuma leen lim ndax ku lim jum, waaye ma jiital si ñi nga xam ne ñoo nekk ci société civile bi, ñu ngi leen di gërëm di leen sant. Ma teg ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci classe politique bi, rawatina ñi nekk ci opposition bi, ñoom ñépp nag.
Ak lu ñu mën a séq, ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na, ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant. Waaye le peuple sénégalais, ba ci sax ñoo xam ne bokkuñoo ak ñoom réew, ndax gis nañu ay député français, waa bitim réew, ñoom ñëpp ku nekk bind naqar lu xew tey ci réew mi. Kon ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp. Li tax nag taxawaay bi am mooy ñi ñëpp dañoo war a xam ni mbir mi du mbirum Ousmane Sonko. Macky Sall bu amee li mu bëgg, bu paree ci Ousmane Sonko dem ci keneen, bu paree ci keneen dem ci keneen. Ndax lenn mooy mbébétam, mooy kenn warul am sañ-sañ ne ànduma ak Macky Sall fii ci biir réew Sénégal. Loolu nag du ko mus a am, ilaa yow mi din du ko mus a am. Kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant, di daaneel ci dellu si waxaat ñi nga xam ne ñoom la Macky Sall di ngemb. Nga nekk ci justice, ngay jiite force de défense et de sécurité, ngay général, ngay inspecteur wala jiite police, Macky Sall 12 weer a ko dese ci réew mi. Bu soobee Yàlla, mu bëgg ko mu bañ ko, 12 weer moo ko dese ci réew mi. Macky Sall waru ñoo gënal Sénégal gi, waaye Macky Sall waru leen gënal seen bopp, ndax lu fi waaye def lu defuut, di nga ko layoo ak Sénégalais yi, di nga ko layoo ak justice.